Salaamaaleykum internet Casamance Actu, ñu ngi am mbégte jàkkaarloo ak yéen di leen indil reportage yi nga xamante ne saa su ne moom lañ leen di indil. Te nag ñu ngi si pàkk bu marché Boucotte, ñëw seeti ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk Baye Jagal yi, ñi xamal ñu tuuti li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Noo tudd?
Mbaye Diop.
Voilà, Mbaye Diop, fekk nañ la fii sa place. Lan ngay liggéey fii?
Man danaa liggéey lal, dinaa liggéey fourne, dinaa liggéey maal. Di góorgóorlu di ut lu ñu am pour lu ñu yore sunu njaboot. Pàkk bi nag bari na ay ubari yoo xam ni ñëpp ñi fi ne, kenn ku ne am nga métier. Ñii ay taf-taf la ñu yor, ñii ay maal la ñuy liggéey, ñii ay masuwaar la ñuy liggéey, ñii ay kuddu la ñuy liggéey. Waaye ñun ñëpp nag dañoo boole suñu bopp daje fii, kenn ku nekk sa waaso la ngay liggéey, yaa ngi koy liggéey di ci daan sa doole, di am li nga war a am, di sant Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa.
Ñi gis ne tey liggéey bi xaw na bëri, waaye tamit li nga xamante ne saa su ne dañ koy indi bitim réew di indi di ko indi fii, ndax loolu nekkul li gàllankoor li nga xamante ne moom mooy seen liggéey?
Ah kay, am na gàllankoor kay, ndax yëf yi dafa jafe, tey it seer na, tey it xaalis amul. Da ngay liggéey ba pare du jar, te it noo man def bagage yooyu boo ko jëlee ci seeni borom da nga ko fay. Waaw, foofu yooyu jafe-jafe daal la ñu am.
Gis ne aussi yow yaa ngi toog jàkkaarloo ak li nga xamante moom mooy ay fourneau. Voilà, liggéey boobu yomb na si yow?
Ndax nag yomb na yombul, ndax léeg-léeg danañ am weñ, léeg-léeg duñ ko am. Waaye nag luñ ci fortaatu itam danañ jéem a liggéey defar ko ba mu baax, teg di xaar client. Client yooyu nag moom moo xaw a nam tuddati jamono bi daal, moo xaw a sant Njaay léegi. Waaw, kenn ku ne la nga daan am amatoo.
Weñ boobu bi ngeen di liggéey, fu ngeen koy jëlee?
Weñ boobu nag moom dañuy wër ci dëkk bi di jënd feeraay. Ku ci am weñ yoo xam ne ñëw nga, boo ñëwee bu dee yu baax nu tànn ko, jënd ko, liggéey ko. Bu fekkee ne lu baaxul la, nga dem peese ko feeraay kilo 20. Waaw, ñii sa ñiy jënd feeraay di yóbbu Dakar, yóbbu ko, sarse ko ci camion, yóbbu ko ca usine ba, jaay ko. Njaay moomu nag ñiy jaay weñ léegi moo tax weñ manqué amul. Waaw, nu am ci jafe-jafe.
Waaye yéen si seen liggéey dafa am weñ bi ngeen tàmm bi bokkul ak bi ngeen di jaay si gars yi di jaay si usine bi.
Waaw, am na weñ yu ñuy tàmm, ndax yi ñuy jaay ci usine bi mënuñu koo liggéey teg di jaay. Yooyu moom dañ koy jaay waa feeraay bi baax na nga xam ne mën nañ koo liggéey, peinture ko teg di jaay, am ci dara, moom duñu ko jaay.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Noo tudd?
Issa bi tey.
Voilà, Issa bi tey, yow yaa ngi yëngu si wàllum weñ fii si marché Boucotte. Lan lañ mën a jàpp si liggéey bi nga xamante ne moom ngay def?
Waaw, dañuy jaay weñ. Liggéey bi moom liggéey weñ la. Dañuy jaay weñ ferraille, dañuy jaay weñ yu bees, dañuy jaay récupération. Waaw, Yàlla dogal na tamit yàgg nañ ci. Waaw, ñu ngi ciy gis suñu bopp, sant Yàlla bu baax.
Alors mu ne mu ngi gis ne tamit ñi yëngu si wàllum njaay fer bëri nañu. Te yow yaa ngi ne yaa ngi ci gis mbaa concurrence bi aussi yomb na?
Waaw, liggéey weñ moom ak liggéey bu mën di doon, concurrence mun cee ñàkk, mais nag kenn ku nekk sa wërsëg ngay jot rek. Waaw, kenn ku nekk mënoo lekk lu dul sa wërsëg, sa wërsëg rek ngay jot, waaw.
Si weñ boobu bu bees bi ak bu màgget bi, ndax bu màgget bi da nga koy jaay ñi nga xamante ne ñoom ñooy defaraat fourneau affaire, wala ñi yëngu si wàllum jaayu ferraille rek ñoo koy jaay?
Waaw, léeg-léeg ñu jaay ñi ci defar fourneau, dañ leen di jaay, ñiy defar oto it dañ leen di jaay.
Pour wàllu tôlerie?
Waaw, wàllu tôlerie dañ leen di jaay, wàllu soudure métallique dañ leen di jaay.
Alors tey soo amoon tey li nga xamante ne loolu ngay ñaan nguur gi wala autorité yi pour ñu gën a jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy bay jagal yi, surtout ñi jox leen seen gëdd. Bu fekkente ne man damay commandé lal, ma commandé ko si bay jagal bi nekk Sénégal moo gën ma def commande bitim réew.
Waaw, nguur gi de leen koy ñaan moom mooy mu jàppale ñu rek, li ñu yëngu ñu mën koo jot te du jafe. Loolu rek lañ koy ñaan. Waaw, maanaam yëf yi seer na seer goo xam ne moom buñ amoon buñ sañoon mu wàcc ba kenn ku nekk mën cee gis boppam daal. Waaw, loolu daal lañ koy ñaan rek.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Cheikh Bey.
Voilà, Cheikh Bey, yow yaa ngi si pàkk bu marché Boucotte, si lan ngay yëngu?
Man de ci weñ laay yëngu, damay jënd di jaay. Waaw, njaay mi nag fi ñu toll nii moom doxul. Weñ am ko léegi yombul, léegi jaay bi tamit aussi yombul, parce que dëkk bi amul xaalis. Koo wax mu ne la man de bëgg naa waaye aw ma. Moo tax liggéey fi ñu toll nii doxatul. Gis nga ko, ñun ñu ngi nii dañoo xëy toog, parce que boo liggéeyee doo ko mën a jaay. Daanaka dépasse rek la ñuy daw fi ñu toll nii. Boo xëyee boo amee dépasse nee nga sa journée neex na.
Ngeen di defar ay lal, te gi gis ne aussi lal yi ngeen di defar souvent day am ñi koy indee bitim réew, mbaa loolu tamit nekkul si li nga xamante moom mooy gàllankoor seen jaayum lal?
Non, du gàllankoor sax, waaye maanaam jaay ci boppam moo yombul.
Loolu moom gàllankooruñ, waaye pour nga jaay ci boppam moo yombul. Gis nga lal yi nga gis nii dafa poussière ba pënd, yàgg na fi, mënta fexe ba jar. Waaw, dëkk bi daal loolu la man di wax daal mooy dëkk bi daal metti na moom lool.
Comme yaa ngi lim ni jafe-jafe am na mu doon gàllankoor, alors si loolu noonu lan ngay ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité pour ñi gën leen jàppale si liggéey boobu?
Xanaa jàppale mboolem liggéeykat rek. Moom liggéey, képp kuy xëy di sol tenue di liggéey moom, xam nga ne moom état bi li mu war a def defu ko, parce que ay jeunes moom buñ volontaire di liggéey dañ leen war di jàppale, yombalal leen bagage yi aussi, marchandise yi aussi ñu yombalal leen ko ba kenn ku nekk nga mën cee am lii sa wërsëg.
Si liggéey boobu si yéen a ngi defar aussi à part lal di defar ay fourneau, ay fer, ndax loolu tamit même jafe-jafe yi lañ ci nemmeeku?
Yëpp même chose la kañ si nga ko. Ñun moom bàyyiwuñu dara, ñun moom lépp lu mën a amee xaalis rek ñu ngi ci, ñu ngi ci soudeur bi, ñu ngi ci lal yi, ñu ngi ci ferraille bi. Waaw, waaye gis nga ko, da ngay xëy doo mën a wàccaale sax 20 000 yu mat. Xam nga ne loolu metti na.
Voilà, kaddu booy lancé ñi nga xamante ne autorité wala say morom liggéeykat pour ngeen mën a nekk benn say pour lépp li ngeen xamante ne loolu ngeen di wutu ngeen mun koo jëmale kanam.
Fii moom ñun moom bennoo nañ moom, xanaa kañ état bi gën a yërëm nit ñi rek. Waaw, état bi daal la ñuy wax mu gën a oyofal affaire yi, ñun ñi kenn ku nekk mën cee gis sa bopp. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu may wax.
Voilà, maa ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf.
Voilà mbokkum internet, lii lañ leen indiloon si di jëm si reportage wàllum Baye Diagal. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje si beneen reportage, waaye di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk si wàllum image yi, mooy Malick si wàllum caméra, waaye Seynabou Sané si wàllum montage bi. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje si beneen reportage bi jëm toujours si wàllum société. Au revoir.